Ndax xale yii ma gis nii, nax leen dootul yomb de, nax leen dootul yomb de. De bu dee wax rek, ñun daañu wax, bu dee jëf rek, daañu jëf. Di ngeen def, waaye di ngeen xam ne ñi ngeen di def xam nañ ne danga leen di def. Mooy nga rendi taq. Di ngeen rendi, waaye di ngeen taq. Di ngeen rendi, waaye di ngeen taq. Kon ay ca dañuy jukki. Bala may sori nag, bala may sori, damay teel a avertir góor jigéen yi, caga ji, traître yi, défaillant yi, jaam yu bon yi. Ku fi wax commenté fi, ci commenté nga yem. Danaa tudd sa tur ba pare, danaa la seppi pour muy clair. Voilà, coow nag laay bañ. Teel naa avertir koo xam ne fii arrangé wu la te neexu la rek, liñ fiy wax neexu la. Ndax lan? Danga amub Yàlla ci kaw suuf. Demal, fii du sa place, fii gor ñi la. Falaa yem nag.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fa tabarakallah, di rafetlu mboolem intervention yi nga xam ne jaar nañ fi, di gën a am xel mu dal ak xol bu dal. Jullit mooy ki nga xam ne buy jëf day jëf ci clairvoyance. Objectif bi ko tax a jóg dafay leer ci xolam mu door a départ. Ànd Sàmm Jikko Yi nag noonu la ñuy doxee. Man ñi may njëkk a bàyyiloo xel jéego bi ñuy dox mooy sunu mbokk yooyu nga xam ne tey ñoo dem palais, di ay boroomi xam-xam yu yàgg ci réew mi. Maa ngi leen di fàttali, di fàttali sama bopp bu baax, qissatu ashaabi sabti, dañu fexe ba def boroom xam-xam ya ñaari kuréel. Ñenn ña naan leen: lu tax ngeen di waar aw nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a jippi? Lima ta'iduuna qawman Allahu muhlikuhum aw mu'addibuhum adaban shadida. Ñii Yàlla daf leen a nar a alak, lu tax ngeen di sonal seen bopp di wax ak ñoom? Beneen kuréel ba ne: ah, qaalu ma'diratan ila rabbikum, dañoo bëgg a dog ngànt suñ digganteeg suñ borom, wa la'allahum yattaqun. Président de la République, ñun waxuñu la nga dépénaliser wala nga ñàkk a dépénaliser l'homosexualité. Réew mi du sama réew, du samam réew, réewu sénégalais yépp la. Dund nga lu ëpp 50 at, dégguloo turu président de la République. Yàggatul dara, tur woowu danañ ko nangu ci yow, jox ko keneen. Maa ngi lay woo, di woo sama bopp, nañ rafetal suñ digganteeg suñ borom, rafetal suñ digganteeg suñuy morom. Bu nu dara jaral ci àdduna ñuy yàqoo ak sunu xeet, di yàqoo ak sunu borom. Ñun agenda la ñuy xeex, agenda boo xam ne yow xam nga ko, agenda boo xam ne ci la GPA di dox, ci la EPU di dox. Agenda boobu yow xam nga ko bu baax. Agenda boobu ñun moom la ñuy combattre. Dafa dépassé fi ngay waxee. Nga nekk fi danañ ko combattre, nga folli ko danañ continuer di ko combattre. Combattre wuñ ko ngir sa dund, dañ koy combattre ngir lan? Wéyal ndigalul borom bi tabaraka wa taala ak bëgg sunu askan, ndax dañoo xam LGBT la muy jural askan ci ay xeeti toskare.
Li ñu gisagum ci toskare rek doy na. 2 at yi yépp ba ñett, Covid beeg la ko jiitu woon ak Ebola ak lu ne ñu ngi koy gis. Xeeti musiba yooyu di dal ci askan yi te dara yóbbeewu leen ko lu dul ak mooy Yàlla. Maa waqaa balaaun illa bi danb wala rufia illa bi tawba. Balaa saa yu wàccee ci xeet, bakkaar yu bëree ko waral. Ñun xeexuñu LGBT rek yem ci. Président, ñun ab agenda la ñuy xeex. Gis nga lii nuy tuddee sax njaalo gii ñu daganal ci réew mi, dafa bokk ci sunu biir combat. Laïcité bii nga xam ne tey mooy promouvoir lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la, di ko fat, di ko jaboote, dafa bokk ci sunu biir combat. République bi nga xam ne yow moom nga gëm, dafa bokk ci sunu biir combat. Ñun Yàlla la ñu gëm, l'islam la ñu gëm. Amuñu benn valeur bu ñuy défendre bu dul bu bàyyi ko ci borom asamaan ak suuf. Xamuñu itam ñuy tuddee seen bopp nouvel ordre mondial wala gouvernance mondiale bi nga xam ne yow moom nga xam, moom nga gëm, ci ngay dox, ci ngay wax. Sunu mbokki borom xam-xam yi nag, maa ngi leen di woo. Sëñ Moustapha Guèye, maa ngi lay woo yaa groupe boobu. Da leen ñun seeni mbokk lañu, pare nañ pour rencontrer leen yéen, ndax fi nuy waxee xam ngeen ko. Ni ngeen dégloo président, ngeen dégloo ñu ko, ñu exposé leen clairement agenda bi nga xam ne ci la gouvernement bi di dox. Bu boobaa da ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk. Am na jéego boo xam ne yéenewuma ko sama bopp, kon duma leen ko yéene. Askan wi dañu yeewu, dañu dépassé cadre bi président de la République di waxee. Man la seen mbokk Imam Alioune Ndao fii ci Kaolack. Combat bi day door a démarrer te day continuer, incha Allah. Li gën a tuuti ci li ñu yoreel combat bi mooy sunu bakkan. Li gën a tuuti ñun ci li ñu yoreel combat bi mooy sunu bakkan ak sunu alal. Keroog biñ may jël si fii ci sama kër, Yàlla xam na ne lii laa wax sa gaaya. Nee naa leen lii nu gëm, la gën a tuuti ci liñ ko yéene jox ko ko mooy sunu bakkan ak sunu alal. Adduna ji dañoo xam ne jaar jàllu dong la. Bisub dee, bisub dee la. Ci la bis bi ñu war a dee, xam nañ duñ ko passé mukk. Inna ajalallahi ida jaa la yuaxar law kuntum taalamuun. Kon nun kenn duñu xuppee ndee, kenn duñu xuppee armée, kenn duñu xuppee tëj. Buñ ñu doon tëj 100 at ci kaso yi, bu ñu génnee dañuy continuer waat. Te itam fañ ñu tëj dana am ñeneen ñu nekk suñ gannaaw di ko continuer, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne combat bii dañ ciy sincère te duñ ci mës a tiltu gannaaw. Maa ngi nuyu mbokk yi yépp, di woo nag mbokk yooyu toogoon ak moom ca pale ba, ne leen am na loo xam ne bëgg luñ leen ko. Xeet bi yeewu nañ de. Ma tee ngeen a essayé toog ak ñun, ñu exposé leen li ñuy xeex. Bu keroogee da ngeen xam li ñuy xeex lan la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Voilà, xale yi, dama bëgg ku dugg nga partagé, ndax dafa am lu fi jaar dem, mu réer suñuy baay, réer ñu ñun. Ci mbaaxu Yàlla ñuy gëstu ba gis xale yi nga xam ne ñoo ne suñu ginnaaw. Bay dunde weesu nañ ko, waaye bay wàcc fi la ñuy wax. Kon xale yi, il faut ngeen xàmmee seen paa yi nga xam ne ay góor jigéen lañ. Fu ngeen classé Omzo Zozo, classé fa Pambaay, classé fa góor jigéen yi, bu leen yeboo ngeen classé fa photo yi ma leen di wax, ma leen di won ñii. Capture leen, ngeen xam ne ñii ay paa lañ yu nekkoon ci réew mi yoo xam ne seen coccyx yi dajjeeku na, wala gis nañ ay coccyx yu dajjeeku, parce que amul dara lu leen ump ci réew mi. Ñoo ñu fi jiitu, njëkk ñu fi, waaye lislaam taxu leen a jóg. Paa yi, paa yi, xàmmee leen leen bu baax, ngeen xàmmee seeni njaboot, may leen bët, may leen bët. Daje naa seeg nag benn paa, newoon naa ko internet 20 000 francs yi ma la yónnee internet, boo xëyee na nga ma ci déglu, comme ça du nekk sa dërëm, sama dërëm la. Mu woo ma téléphone.
Ne ma Jiji, ma ne ko waaw góor gi, na nga def? Mu ne ma ban problème nga am ak suñu tarixa yi? Ma ne ko danga ma woo pour xuloo wala danga ma woo pour waxtaan? Mu ne ma ñaar yépp. Ma ne ko du dégg nga ci sa njàngum ñi nga xam ne ñoom ngay roy, muy yonente bi, saxaaba yi, dégg nga leen, am na loo ci jàng, ma nettali loo ko nga tax di nga ko fàttaliku. Nee nañ day ñaari saxaaba keroog ba ñu waree jote, kenn ki dafa jóg taxaw ne yéen yéen a ne yéen a gëm Yàlla, ku dee ci yéen dem àjjana. Ñun gëmuñu Yàlla, ku dee ci ñun dem safara. Bu fekkee ne li ngeen di wax dëgg la, na kenn ci yéen jóg ma yóbbu ko àjjana. Bu fekkee ne li ngeen wax dëgg la, na kenn ci yéen jóg. Bu fekkee ne gëm na ne man safara laay dem, mu yóbbu ma mbaa ma yóbbu ko àjjana, mu yóbbu ma safara. Histoire boobu yaa ngi koy fàttaliku? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bañ demee ba taxawal xeex, kenn ki lan la wax? Ki war a ki yaakaar ne moom safara la jëm, daf ko ne dindil sa muuraay ma xool la, nga xam ne boo ma reyee nga xam ne ma yaa ma rey, man bu ma la reyee ma xam ki ma rey kan la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko góor noonu lay def, dangaa ñëw pour xuloo, tàggu nga ma, yëgal nga ma, may ma ma préparé. May ma ma préparé nag mooy boo waxee benn, may ma ma wax benn, parce que guerre day saf mondial. Yéen nag baaxoo ngeen benn mbir, sosal ñiy nelaw ak duulal ñi dee. Man nag deewuma, làmmiñ nag du yooyu morom bi, dangay wax ma wax. Mu ne ma d'accord, ban problème nga am ak suñu tarixa yi? Ma ne ko dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi, sama baay dund ci ba xëy dee te xamut, ma bokk ci ñoom dund ci ba am ay bejjaaw di jeqi ba gis loola ma booleeg ñoom. Bu ma doonub chinois du ma ci wax. Mu ne ma d'accord. Mu ne ma dinaa la xamal ne ndaw nga ci xeex suñuy tarixa. Ma ne ko yaa wax xeex, mais danga naan ndaw naa ci diingat li ma naqari. Mu ne ma ba tey rek noo ko tudde? Ma ne ko d'accord, may ma ma tontu. Gis nga ni nga toll, parfois di nga am ab picc ci digg ginnaaw buy xasan, nga yëkkati sa yër loxo wokk doyut, nga ëñ sa yére dugal sa loxo di wokk, te pourtant sa yaram wi ëpp picc woo fuuf, te terewul yaa ngi koy wëri pour wokk ko. Mu ne ma waaw, li ngay dang ngaam. Ma ne ko du dang ngaam de, dang le ngaam moo tax nga bàyyi téléphone yépp dugg ci sama bos pour wax. Ñëwoo ak muuma, boo muuma woon dooma woo. Dangaa am ngaam, yaakaar ne matal nga ko. Jàppal ne ni la ko Yàlla joxe gratos, man noonu la ma ko joxe. Du dëgg? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man nag noonu laa ndawe ba war a wax ci sa tarixa yi. Téléphone yi bari Sénégal lool, Europe bari ay téléphone lool, nga bàyyi yépp woo ma téléphone. Yeggali ma tontu la. Mu ne ma d'accord, xam naa ne moom ku mën a wax nga. Ma ne ko comme yow rek mi ma woo, yaakaar ne danga ma war a woo pour wax sa soxla, man tamit ma décroché la pour tontu la sama soxla. Mu ne ma boo xamoon baatin bi, kilifa yi ngay waxal, baatin bi ñu fi andi ba muccal la ba nga mën a toog fii ci réew mi ba xëy dem. Ma ne ko samay morom toog nañ fi te deewuñu, te dee nañ. Samay morom toog nañ fi te dee nañ, ay xale judd nañ, hôpital bu leen mën a jural jafe lool. Benn ñaareel ba moo di buñ demee ci baatin, bul ma indil ay porte parole wala ku jege famille bi, mais ñi nga xam ne ñoom ngeen wax ne ñoo remplacer seeni sëriñ ci baatin. Góor gi dama lay wax ne ay olof laa lay làkk, ay olof la ñuy waxtaan. Mu ne ma waaw, maa ngi lay déglu. Jëlal ma Mbay Si Mansour, nga indil ma Muntaxa, indil ma Maay Ñas, indil ma Duudu, indil ma Omar ca kaw, Omar ci suuf, indil ma kilifa diine yi ngeen am yépp, nga dugal leen ci baas ñu toog. Nga jëlal ma ñaari xale yu am 18 ans, ku toog ci ay jàng war faa yendu, dañ lay toggal. Paa yi nañ toog xëcc seen baatin, ñu teg caaku saaku ceeb ca bitig ba. Paa yi ñu ne xale yi bu kenn buuse, ñoom seen baatin indi saaku ceeb bi, xale yi def seen baatin. Mooy lan? Doole. Dem ca bitig ba jël saaku ceeb bi, jàppal fii ma jàpp, ñu yëkkati, ñu xool ndax baatinu paa yi toog wird mooy déplacer saaku ceeb bi wala déet. Te na nga góorgóorlu nag ba bu paa yi woor, parce que bu ñu wooree keroog duñu lekk, seen baatin mënul déplacer saaku ceeb bi. Kon ñaari xale yu am 17 ans yooyu wala 18 ans te suur tuuti mën nañu ŋàbb saaku ceeb bi, waaye paa yi fañ toog saaku bi du buuse. D'accord nga wala d'accord? Mu taxaw xool ba mu yàgg indi xulo, ne ma yow vrai doomara. Ma ne ko deet, bul saaga, ak gune ngay waxal, te yéen bu ngeen toogee da ngeen naan dañuy saaga. Woo nga ma saagaagu ma te yaa ngi saaga. Question nga posé, dama lay wax mbir baatin nga wax. Baatin bi ñun ci réew mi lañ ne, mënuñoo jëriñoo pétrole beeg gaz bi. Baatin nga wax.
Ba tey baatin bi mënul sulli gaz, mënul sulli pétrole, mënul sulli or. Baatin mënul tere 14 personnes dee ci réew mi, ay fetal rey leen. Baatin mënul tere 1000 personnes toog ci réew mi, génn réew mi di dee ci géej gi. Baatin mënul tere ñu ne leen yéen ci 25 pays plus pauvres ci ngeen bokk. Baatin mënul tere yéen ñu ne leen tey góor jigéen ngeen di xeex. Baatin mënul jële ci saaku ceeb bitig ba yóbbu ko ci baas bi. Bu fekkee paa yi woor, bu xale yi góorgóorluwul yenn ji baas bi, paa yi fa ñu boof duñ fa jóg. Te boobu bu ñu wooree nag moom dinañ dee, ci dee lañ jëm, parce que duñ lekk. Kooku leer na. Kon fonk leen xale yi, baatin bi mi ngi ci xale yi. Mu jekki toog xool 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 ba mu yàgg ne ma, moo ne wax nga dëgg de, waaye imbécile bi man saay bu ma yeewoo du ma am 500 francs yu ma jëndee crédit. Ma ne ko maa ngi lay envoyé crédit. Ñu toog tuuti mu jot 20 000. Ma ne ko jot nga 20 000? Mu ne ma waaw, loolu mooy crédit bi. Ma wax la beneen bi, mu commencé changé. Ma ne ko déedéet, tontu ma ci li ma la wax ba pare, ñu doog a jàll. Xale yi ak paa yi, kan moo ëpp baatin? Parce que Yàllaa la ne di nga doon xale dem ba màgget mënatoo. Moo tax tubaab di ko woowee retraite. Yéen di ngeen di ko woowee lan? Sama taaw bu góor bee yor kër gi. Kon promotion paa yi ngeen di def ngeen war a ba te def promotion xale yi, parce que ñoo leen war a remplacer ëllëg. Su ngeen ottuwul xale yi ëllëg, lu fi am, góor jigéen bu ndaw ngeen dem dóor, sàcc bu ndaw ngeen dem dóor. Ñooñu dañoo am ay bàjjan ci réew mi. Góor jigéen yu mag yaa ngi ci réew mi, sàcc yu mag yaa ngi ci réew mi. Ku ci mel ne El Hadj Mansour Mbaye, sa dëgg-dëgg, sa dëgg-dëggal na dëgg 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 ba Yàlla dëggal ko ba fi mu toll tey, mu lànk ne du dëggal xale yi. Di sa dëgg-dëggal, sa dëgg-dëggal, Yàlla dëggal ko ba fu mu toll tey, mu lànk ne du dëggal xale yi. Yàlla mi dara teewut moo dëggal xale yi, parce que moo leen dëggal yéen. Kon dëggal leen njaboot gi ngeen jur ci seen gaño ak njaboot gi seeni morom jur ci seeni gaño. Kon booy ubbi leen seen xel bu paay use seen mind. Promotion carcasse ambulant, ambulant perdu yi ngeen di def ngeen war a bax. Gis naa si ñoo xam ne nee nañu ñoom seen màgget gi ñu ngi ko fore ci teen ba pare bëgg koo def yonent. Ma ne leen yéen ñëpp di for ay màgget ci biir dëkk bi, yéen ngeen dem for ji seen màgget gi si teen ba pare di ko promouvoir. Gis boobu dama doon def entre parenthèse rek, dinaa ci ñëw. Ñu ñëw tuuti ci maag paa bi, mu continuer di layam layam. Ma ne ko jot nga réseau bi, jot nga kii internet bi, nañ yeggali. Tontu ma ci baatin boobu ñu wax noonu ba pare. Mu ne ma déet, nañu romb. Ma ne ko duñu romb foofu de, danga ma naan foofu ndax paa yi fa ñu toog mën nañoo wir di kurus ba saako ceeb bi jóge fi mu nekkoon ci bitig bi dem ca baas ya ñu togg ko ba pare yenuwaat palaat yi jox paa yi. Déedéet, xale yi ñooy dem gàddu saaku ceeb ànd ak jeeg ji, meer yi indil meer yi, meer yi teg indi matt yi togg def li ñuy def yépp. Paa yi boof fi ñu boof, seen baatin yëngalul dara, boyalul furno, toggul ceeb, indiwul saaku ceeb, xëccul dara. Seen baatinu yalwaan lañ yor, baatinu yalwaan indi àddiya. Ñoom ñëpp nag laa wax, baatinu yalwaan ci seen turi maam moom lañ yor. Li ci garaaw ba garaaw mooy amul dara lu ñu delloo ndaw ñi, amul dara lu ñu delloo ndaw ñi. Foofu buñ fa jàllee ma jox la beneen. Bul wiiri waxtaan wi di indi ay fu ma dëkk ak nu ma tudd ak ay jàmma soog xaritoog doomoog xam nga man sama doom nga ni ngay wax ak yooyu yëpp du wax ji. Wax ji mooy da nga ñëw ak ay question, ma indi la ay question nga war may tontu. Foofu d'accord nga ne xale yi ñoo yor baatin bi parce que ñooy takk baas yi, ñooy bay tool yi, ñooy indi kii, ñooy def li ñuy def yëpp. Bu ngeen paree ci baaf yi dem ngeen xale yi omat leen, ngeen dem rugg seen biir néeg yi, ñu ne dugg ngeen xale wa, xale yi ñëwaat tekki baas bi, rangé waat lépp, defar lépp. Kon am na lu ñu mérité. Troisième chose, mérite bi moo nekkoon, xam nga lan? Entreprise bu ñu koy wax liggéey fayeeku la pour dund, faj say soxla. Entreprise yu taalibe ngeen yor, lu mu bon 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 bon, munoon ngeen tarixa bu nekk jël lu mu dee dee 200 personnes, 200 personnes yi dëkk partout dans le Sénégal, tarixa bu ne, parce que ay tarixa ngeen fi teg, tarixa bu ne kenn ku nekk dëkk ci koñ di lijjanti ban xale moo fi dee, ñu song police boobu wala kii boobu. Au moins ñu xam ne tarixa yi kat teg nañ ay nit yoo xam ne addiya bi ñuy laaj dañ ciy fay ñooñee ñu di leen doxal seen sécurité. Benn xale bu ci dee, paa yi dajawaat teg baas taxaw ne alkaati yi dëkk bërëb sangam, diw dee na, lijjanti leen nan la demee te bëggatuñoo dégg ku fi dee. Bu fi ab alkaati reyati nit parce que ay alkaati yi ay taalibe lañ. Bu fi ab gendarme reyati nit parce que gendarme yi ay taalibe lañ. Yow gouvernement, bëggatuñoo dégg béréb sangam ku fa dee. Au moins ñu xam ne paa yi addiya yi ñu leen di jox Ñu ngi ñuy resal suñuy sécurité. Ñun su ko defee ñu démerder. Chaque weer xale yi ñëpp dañuy yeyoo joxe àddiya, ñu xam ne au moins am na lu paay wàcc ak ñun. Bu ñu pétrole rëccee, gaz rëcc ñu, zircon rëcc ñu, or rëcc ñu, waaye nag am nañ suñuy taabalu mbedd, am nañ suñuy marchand ambulant, am nañ suñuy taxi di daw, am nañ suñuy car rapide di daw, am nañ suñuy gaal di daw, am nañ suñuy gopp di dem bay. Leer nañu ne bu ñu ñëwee ci dëkk bi, kuy rey dina xam ne boo reyee ba pare, Muntaxa am na fi taalibe boo xam ne renseignement généraux la. Bu fi kenn deeyee, police bii dëkk Géejawaay am ngeen problème, parce que Muntaxa day génn, wala Mbay Si, wala Maay, wala Duudu, wala Omar, wala ba ca kaw, wala ba ci suuf, wala ta ñoom ñëpp, ta tarixa yëpp. Mu ne ma neexul ba neexul de, waaye damay bàyyi rek, waaye nag jàmbaar nga ne nangam nangam. Ma ne ko góor gi, kon suñu waxtaan coupé, tëj nañ coupé, te boo xëyee suba nag ma déglu lii. Dama bëgg mu tas. Paa yi xam ne ñoom seen entreprise yi waroon na créer dara, warul créer ay jàkk rek ak seen intérêt bopp. Jeeg ji, oto yu rafet, biling biling, grand mbubb yu rafet, parfum yu rafet, jeeg ju xees, teg seen dayra, teg bu ngeen takkee base, ñu ñëw taxaw, ngeen dajeeg ñii nga xam ne tey ñoo ñu indil puus day, ngeen dajeeg ñoom, joxanteeg ñoom ay xaalis. Aly Ngouille Ndiaye, imbécile bi, borom mine d'or bi, sàcc bu bon bi, borom carte 52 milliards de carte, dinaa fexe ba Macky Sall falu, mu woo leen ci nouvel ordre mondial. Du ngeen rus. Kon ma indil leen tontu boobu. Góor gi, bi ma la waxee loolu ba pare, ma wax la lii, indil la ko nag, may la ko yow, ñu doog a jàll nag ci waxtaan bi. Du man maa ko wax lii.
Qui savent prier maintenant, c'est le moment de prier pour savoir si leurs prières vont être acceptées. Il faut qu'aujourd'hui, le combat, il est là. S'ils sont forts là, ils n'ont qu'à prier pour tuer le virus. Tout le reste ne nous intéresse pas. Ay dugg leen fii, génn leen fii, marabu yi génn fii, ay kii yooyu, gëmuñu loolu. Li ñu gëm, le virus est là, il faut l'attaquer et le tuer. Soit pour insulter ou envoyer des messages. Waaw, jël leen seen kurus nag, rey virus bi mu dee, wala ngeen noppi may ñu jàmm nag. Loolu rek lañ ciy laaj. Dire que les marabouts.
Voilà, kon paay góor gi, maa la may boobu pour ma tëj sa close. Ñu ñëw nag ci waxtaan wi nga xam ne moo ñu fi dajale fii tey. Bala may dugg ci waxtaan wi, damay wax boy yi que ngeen méfier wu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que l'avion est en zone de turbulence. Te li bon ci ñun, bu ñu doonoon ay xale mu neex a lijjanti, mais ñi bon, bu ngeen dóoree ab xale, jàpp leen ne bu dee góor jigéen la, bàjjanam bu góor mu ngi ci dëkk bi. Bu dee jigéen la, caga boo leen dóor, nijaayam bu jigéen a ngi ci biir dëkk bi. Kon nijaay yi ñooy problème. Gune gi def victime la, ka ko yar ba mu màgg mi ngi ci dëkk bi, ka ko won yoon bi jàngal ko mi ngi ci dëkk bi. Ñooñu ñoo war a lijjën, ñooñu lañ jar a lijjën. Te ñu ngi ci jàkk yi, ñu ngi ci tarixa yi, ñu ngi ci grande mosquée yi, ñu ngi ci ñooy jiite. Góor jigéen soxlawul ko amul baat, soxlawul ko amul pouvoir, soxlawul ko amul ay ta ndongo. Yàgg naa leen ko wax nag, ngeen bañ, waaye nag xel dal na, parce que xale yaa ngi commencé yeew. Danaa ci ñëw léegi, danaa ci ñëw, danaa ci ñëw. Gone yi.
Ndax Sëñ Assane Salam mu gën a àdduna ak léegi, buñ ko doon xayma, 100 at yi dana teg. Kon teen boobu suñu borom dogal na bu mu koy wax it yàgg na, ndax bi mu fi jógee ak léegi mi ngi toll ci, mi ngi làqu le 13 septembre 1993. Boobu ak léegi mi ngi toll ci 26 ans, mi ngi toll ci 26 at. Yàlla suñu borom dogal ñu ngi ko gis, ñu ngi ko trouvé, ñu jug, Yàlla suñu borom yëkkati ñuy wër ba ci mardi le 27 août 2019 ñu ngi doo gis teen bi. Kon nag teen bi moo nekk nii, ndek fii dëkk bi ñuy wax Njaakaan. Yàgg nañ dégg ci band yi Sëriñ Assane Salam.
Voilà, Njaakaan, Njaakaan ñoom seen màgget, seen mar, seen ambulance perdue bi, seen ambulance perdue, ñoom ci teen lañ ko fore, ci teen, teen, teen. Xaw ma ndax seen ambulance perdue bi daa gumboon wala daa dofoon ba fa nit ña ne neew fa, daa dem daanu ji ci teen. Xam nga Sénégal, il faut ngeen jéem a lijjanti seen bopp, ngeen jéem a promouvoir xale yi. Xale bu juddu, ngeen dem feete ji juddoom sax moo gën ngeen di wër màgget yu xobadaas yi. Yéen Njaakaan, yéen a gën a torox ñëpp, parce que yéen amu leen foo leen fore ab yonent lu dul cib teen. Cib teen ngeen di fore yonent. Teen daa daanu ca teen ba, teen ba daal ngeen fore yonent. Yéen xam nga yéen da ngeen dof, bëgg a jobal nit ñi. Waaye nag daje ngeen ak booy yoo xam ne booy yu féroce sax. Acca, booy yi moom féroce nañ, féroce goo xam ne. Gars yi, may leen ma tuuti, damay kebetu bala may dugg, parce que comme bu ma ubbee rek dootuma kebetooti.
Te fin ba bu ma kebetoo ci booy yi laay jëm, te sama xol mën naa tooy, damay kebetu dès le départ, ñu doog a continuer. May leen ma tuuti ma kebetu, ma kebetu ba pare doog a jàll nag ci ngóor jigéen gii, ndax sama waa ji jaaxle na, jaaxle na trop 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 trop, jaaxle na trop.
Yéen a gënoon a xam ne duñ leen votel, dañuy lekk seen xaalis. Donc ku fi meeting ñu dem wuyu la, nga jox ñu xaalis ñu lekk ndeyam, ñoo toog ba élection yi jotee ñu votel suñu leader. Boo leen yaakaaree di ngeen am dara, déposé leen troisième mandat, barki yow mal xiyaama kubar, doo leen am dara. Te suñu parents yi leen votel duñu wax dara. Léegi on a pris une décision ferme: bépp parent boo xam ne yaa ngi ndamoo Benno Bokk Yaakaar ci biir kër gi, dañ lay seetaan ba jour élection, naan la somnifère nga tëdd nelaw. Somnifère ak sow ngay boole jox leen ñu naan, ñu tëdd nelaw ba duñu voté ji. Amul yërmande, amul dara. Fii Benno du fi amee xaala wala kasiran duul.
Ci maa kontaan ci yaa ay bay gërëy bale laa di booy nii la rek. Nee naa leen ñaari solution seen maire yi moom, ñaari solution moo am: sàcc seeni carte wala drogué leen. Sama booy man moom, bu ma fa fekkoon élection, bu ma fa fekkoon, sama yaay jee gën a dëgër bopp ñëpp te tekkatu dil la. Chaîne yii laa koy takk ba mu dëgër, yeew ko ci bopp la, bàyyi ko ba muy nelaw, ma yeew chaîne yi tànk bu ne, ma yeew ba mu dëgër, roof samay kànnaar, jël samay caabi dugal sama biir silib ne may dem sama yoon. Du ma ko drogué, dama koy yeew ba mu dëgër ne may. Xam naa ne amul benn keesu urne buy ñëw tegu ci biir kër gi pour mu wote. Nii la rek, nii la rek. Gis nga sa àdduna yaa koy dox dès le départ bi ngay nekk ndaw, ngay samp say reen taxaw, mu leer la ne li des ci sa jeunesse yëpp day baax. Mais boo toppee concert yi, topp làmb yi, topp football yi, topp tefes gi, topp gel yi ci mbedd mi, di nga dem ba fa nga war a tekkee, xale yépp won la ginnaaw wala nga wutal géej gi. Te géej gi boo fa demee, Muntaxa du la fa fekk, Mbay Si Mansour du la fa fekk, Bas moom boo dee mu lakk la safara. Bas moom moo ne na boppam bu teel, boo dee mu lakk la safara. Kon nii la rek, maire yi moom dajale leen lépp luy dorog, di doroge, di yeew, jar na sax. Maire yi moom def leen lu leen neex, mais voté moom nañ leen sóoraale rek. Xaar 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 leen.